Doon xaar yegg si na. Bés baa ngi nii, tubaarkalla, bul jooy. Ma ne ko law la cat, bul jooy. Sa yaay liggéey lii, affaire bi day ci la. Tubaarkalla, sa yaay ko fi sonn.
C'est le jour de mon mariage. Ne dira jamais kelema. C'est le jour de mon mariage. Ne dira jamais musolema. C'est le jour de mon mariage. Yeah. Jabate ba music. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Allez, an joueleno, allez, an sewaleno, allez, moi an ɲagaleno, c'est le jour du mariage. Allez, an joueleno, allez, an sewaleno, allez, moi an ɲagaleno, c'est le jour du mariage.
ربنا تقبل منا وعافنا.
Lii yëpp li waral jotaay bi nag, tënk ci loolu moo waral jotaay bi. Bu fekkee ñaawoon nañu rek, kenn ku ne bu gisee morom dana sëgg. Waaye ku ne yaa ngi wax sa morom ne rafet. Loolu nag yéen a ko jiyoon avant tey. Moo tax nit ki foog foo nekk, fexeel ñi nga bokkal nga rafetal jëmee ci ñoom. Loolu la Yàlla santaane, rafetal jëmee ci ñoom. Bu ëllëgee bu ngeen tase, kenn ku ne dana am mbégte ci xolam. Li tax di sant imaam yi, di sant Sidi. Sidi bala ma koy xam, ndeyam ak baayam laa jëkk a boobu kër gi guy moo fi nekk. Ñu xamante xamante bu rafet. Yaayam am ci ñun cofeel bu dëgg. Ndax bu mu gisee ma, ay daal, da ngay dem Makka de. Yàlla dogal na ko. Moo tax fu mu tolloo rek, daf koy ñaanal Yàlla. Parce que lu mu doon yéene ci man, gis naa ko. Donc fu ñu nekk ci barsax, yal na leen Yàlla Yërmande.
Amiin, amiin.
Leen ñaanal, yal na leen Yàlla fayal bu baax. Li ñu wax nag lu baax, Imam Mass toujours ci waxam rek laay jàngate. Nee na lépp lu mu wax, nee na kenn lu mu nekk rek, fu ñu nekk rek, mun nañ ko wut ko. Te loolu la Yàlla ko def. Jullit ak moromam mun nga wut morom fu ne ci lu baax. Ci lu baax. Mahmoud Coulibaly nee na yéen ay dëkkandoo ngeen. Waaye tey yéen a bokk, mu ngi jàpp, yéen a bokk ndey ak baay.
Kala ko kewi galle ɗo.
Lépp lu xew ci kër gi.
Hay so ko kafe.
Doonte kafe la.
Ma addu gallam ɗo.
Dana ko indi këram fii.
Yumma ko.
Nee na yaayam.
Nde weeti fof ma o ar galle ɗo o duwo.
Bés bu ne dina ñëw ci kër gi mu ñaan.
Ɓiyam gorko e ɓiyi ko kadi.
Nee na doomam bu góor ak doomu Sidi.
O ñaamata galle ɗo, ko ɗo woni.
Moom du lekk këram de, fii rek la nekk.
Ɗo ɓe ngoni.
Ñoom ñoo ànd nekkandoo fii.
Siidi kala ko kewi galle maɓɓe ɗo.
Sidi nee na lépp lu xew ci këram nii.
Woni jam.
Muy jàmm.
Woni bonɗum.
Muy safaan.
Ma o ɗum cukalel haalde.
Dana woo xale mu wax.
So neɗɗo ñawi.
Bu nit feebaree.
So mo haalni ɗum.
Wala bu ko waxee.
Kanko hoore makko arata galle.
Moom ci boppam mooy ñëw ba ci kër gi.
So mi yehii toon.
Bu demee foofu ci cabinet.
Hay ticket o jaɓata ɗum yoɓ.
Du nangu sax mu fay ticket.
Jaaraama no feewi.
Kon nag ñu ngi sant bu baax.
Yo Allah waɗ en barke.
Yal na leen Yàlla barke.
Waɗ en barke.
Yal na leen Yàlla barke.
Yo Allah ɓeydu dewgal.
Yàlla baaxal.
Barke salatul
Barke ko jaay.
Jaaraama no feewi.
Nee na am na bés mu jox ko keneen. Mu jàdd. Mu laajte ndax lu mu ko yóbbante woon jot na, mu ne ah, moom de gisu ko. Mu delloowaat, indiwaat leneen, boobu ba léegi dootu yónni kenn. Kon nag loolu ngir Yàlla, ngir Yàlla rek moo tax mu def. Yàlla dogalee tamit yaayam dëddu àdduna, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Moom ak Sidi tamit li nekkoon diggante imaam ak yaayam, Sidi mu ngi koy continuer. Noonu la continuer ba léegi fi ñu nekk nii, moo waral sabab bi. Sunu xarit bi nag, imaam Seck nag, surtout moom nag, moom imaam bi. Nee na moom xam na ni Yàlla rek, cofeel bi nekk ci seen diggante, Yàlla rek moo tax ak cofeel bi.
Kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Commencé ko sama góor gii te sant loo ba ci imam ba ñi ci gën a tuuti ñëpp. Ah, kàddu bi nag ku gërëmul doomu aadama doo gërëm Yàlla. Fii nag suñu kër la ñun ñëpp. Tàmbale ko ci Maysa Bey, ci Babacar, ci Sidika, ba ci Ablaye Sall, ba ci Bidon Mbaye, ñun ñëpp benn lañ. Jëm la nag kii nag daa maa ngi moom dama am fu ne xam ne dañ fa jaar. Yàlla moom ma may lii tey ma fekk ko. Waaw, dama nekk ci benn jàkka, loolu moo tax jot bi amatu woon. Mais kii jaar nañ foo xam ne dëgg-dëgg tey foo ma gërëm ko. Waaw, ba dinaa ko gërëm, dinaa gërëm soxnaam te doomam ji ñu may tey jii, ah, jaar ji la jëm te incha Allah lu jot yomb. Ah, billaahi li mu bëgg ci àddina dina ko am. Kii nag sëy bi ma sëy tey ba am ci 30 at, tey jii moom moo ci dugal alal ba tey sëy bi nekk ba léegi. Ngénte li ñëw mu taxawu ma ci, ah, ba tey jii ñuy ànd. Jot nag moo am, mais nag am na ñu ma fi nekkal, mais bee ngi nii. Nekkal na ma fi, Bidon Mbaye nekkal na ma fi, Babacar nekkal na ma fi, Ablaye Sall nekkal na ma fi. Waaw, nekkal na ma fi. Imam nekkal na ma fi, yéen ñëpp nekkal na ma fi. Dama koy sant di ko gërëm nag, xam ne nag, ah, il mérite mieux. Bugguma lu ñàkk, lu ma wax, loo wax ëllëg da koy waxaat, parce que même doomu aadama su mënu seede, borom baa ngi ci loo wax ëllëg da koy waxaat. Nit ku baax la, ku gore la, ah, koo xam ne man daal dëgg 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 foofu laa mën a tënk. Sama góor gi nag bi muy tabax monument, moom moo tabax monument bi ngay gis. Waaw, monument bi laaj ko fu ñu ko tabax ci la bokk. Kon nag Yàlla yàgg Yàlla Yàlla may leen kontaan, may ñu woon ñu dund ba yàgg, ah, ba dund ba raw suñu waajur. Lii nag liggéey bi nag Baye Omar Sow moo ko liggéey ak Yacoba Sow. Ba pare moom mu judd di benn, ah, am jom, di def lu baax, lu nëbb ak lu feeñ. Moo tax moom il mérite de plus. Su ma ko waxee, su ma ko waxee yëpp, foog ma gërëm ko man. Waaw. Yàlla Yàlla sëy bi nag Yàlla ci Yàlla barke. Waaw, Yàlla ci Yàlla barke.
Imaam nee na bokk na ci ponk sëy. Góor ak jigéen ñooy sëy. Waaye góor ak góor duñu sëy, jigéen ak jigéen duñu sëy. Lislaam nanguwu ko, aada nanguwu ko. La ñuy wax ci réew mi nag, yal nañ ci Yàlla musal.
Mooy sëy bi pour mu wér, faaw dafay am wàlli, day am kilifa.
Nee na sëy balaa mu wér, il faut mu am waliyu, ñaar, ku góor ki ak ku jigéen ki.
Góor gi kilifaam, ku jigéen gi kilifaam.
Kilif ku góor ki ak kilif ku jigéen ki.
Ñaar ñëpp teew nañu.
Ñaar ñëpp teew nañu.
Sëy balaa moo wér day am can.
Sëy nag balaa mu wér day am can.
Can bi dafa mat, amul dig, amul bor.
Can bi mot na, amul dëj, amul bor.
Amul bor, ñu teew na.
Teew na yëpp. Seede nañ ko.
Sëy balaa moo wér day am seede.
Sëy balaa mu wér day am seede.
Ñëpp seede lañu.
Ñun ñëpp seede lañu.
Pape Sall ñu jóge jóge, ñëpp ngi jox seen kurus, ñëpp ay jullit lañu.
Ñun ñëpp ay jullit lañu, kooku moom.
Wóolante Kon ñëpp ko seede.
Barkal, wóolante nañu. Kon ñëpp ko seede.
Kon arkaan yooyu.
Nee na rukun, arkaan yooyu, maanaam sart yooyu.
Waaw, yooyu mooy sarti sëy bi.
Mooy sart sëy.
Ngeen gisee ko noonu.
Ngeen dégge ko noonu.
Li des nag léegi ay laaj ak tontu la.
Lu ci des ay laaj ak tontu la.
Sunu doom Ngoone.
Nee na sunu doom Ngoone.
Ndax daray kenn nekku ci?
Ndax daray kenn nekku Ndax nekkul ci edda?
Ndax nekkul ci idda? Ndax musul a jël alali jàmbur?
Ndax musul jël alal jàmbur?
Ndax waxaale jàmbur nekkul ci moom?
Ndax waxale jàmbur nekkul ci moom, maanaam amul ku ko waxale pour sëy, ndax boobu nekkul ci moom.
Kon suñu doom dara nekku ci.
Nee na ci doom bi dara nekku ci.
Suñu ñëwee suñu beneen doom bi.
Sunu beneen doom bi nag.
Damay laaj sama sëriñ Lo.
Ñu laaj sunu sëriñ Lo.
Ndax amagul ñeenti soxna?
Ndax amagul ñeenti soxna?
Bu fekkee amagul ñeenti soxna.
Bu fekkee amul ñeenti soxna.
Kon mën nañ ko may.
Kon de mën nañ ko may.
Kon sart yooyu.
Kon sart yooyu.
Ci li gën a wér.
Ci la gën a wér.
Ci li gën a jàmp, li gën a urgent.
Li gën a jàmp, gën a urgent.
Mooy sartu sëy.
Mooy sartu sëy.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Lépp daje na.
Nee na lépp daje na.
Benn gàllankoor amu ci.
Benn gàllankoor amu ci.
Yàlla na lépp mat nag, Yàlla na lépp mat
Nee na lépp mat na ci.
Ñu ñaan Yàlla.
Ñu ñaan Yàlla.
Rabbana.
Rabbana.
Hab lana.
Hab lana.
Min azwajina.
Min azwajina.
Wa dhurriyyatina.
Zurriyatina. Qurrata
A'yunin waj'alna lil muttaqina
Yàlla na ko Yàlla def ci loolu. Nee na bu ngeen amee bic.
Maguette Lo kan am signé.
Maguette.
Kon yal na Yàlla def ci sëy bi jàmm, yal na ci Yàlla def barke, yal na ci def salaam, def imam Mas moom it du toog ñaari fan yëpp du ma yónneewul ay jukko di ma jàng. Yal na Yàlla def jàmm ci sëy bi, sëy ba tekkee ci Aadama, yal na bokk te sëy ya nekk sa aras ci barke Alquran karim, barke dinaa ci ñu ñaan, yal na Yàlla yokk sa maqaam bi jaay Seydina Muhammad.
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sow may naa ko Maguette Lo ci fas Yàlla ci ko ndigal waajur ko jàng teew ngir sëriñ. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Ngoné Sow may naa ko Maguette Lo ci fas Yàlla ci ko ndigal ñaari waajur ko jàng teew ngir sëriñ. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
C'est le jour de mon mariage. Ne dira jamais kelema. C'est le jour de mon mariage. Ne dira jamais musolema. C'est le jour de mon mariage. Yeah. Jabateba Music. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Allez, an suwalen don, allez, an sewalen don, allez, n ko an ɲagalen don, c'est le jour du mariage. Allez, an suwalen don, allez, an sewalen don, allez, n ko an ɲagalen don, c'est le jour du mariage. N ko kɔɲɔkɛ parilen don, kɔɲɔmuso parilen don, bangebaaw sigilen don, ko furusiri bɛ na kɛ. Mɛri pɛrɛnnen don, teriw dalama don, an jeliw sewalen don, ko furusiri bɛ na kɛ. Bi ye sewalon ye, bi ye kɔntanlon ye, furusiri bɛ na kɛ. Aujourd'hui, on nous a déclaré mari et femme. Je suis ton mari et tu es ma femme. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Je t'ai choisi.
Ka Tataay Ngoné Sow ak yaayam.
Lañ mën a wax ci Ngoné tey?
Li ma leen mën a wax ci Ngoné, ah, bëri na, bëriwul, parce que man bi may ñëw fii ci kër gi fekk maa ngi doo di am bac, nekk étudiant. Xam nga étudiant moom doo am dara, waay dafa metti. Ma ñëw, yaayam hébergement. Wax dëgg Yàlla, fekk Ngoné mu ngi primaire. Xam nga bon, yàgg naa kaa xam, daana maa ko yar. Waaye daal boobu léegi li ma la mën a wax ci moom, li ma xam ci mooy yaru, fonk mbokkam, yaatu, ah, am plaisir accueillir keneen. Xam nga loolu c'est pas donné à tout le monde, surtout nga dëkk ci Dakar nii. Loolu seetlu naa ko ci moom. Te bi mu màggee aussi, ba muy sëy, ñu ñoo ànd dëkk ak nag moom ay 6 ans.
Lu ma xam si moom mooy téye boppam. Soo ko xamul nag danga naan moom sama genre gi la, danga naan kii dafa soof, kii moom dafa bëri affaire, mais su la xamul xamul la, mais soo ko xesee ba xam jeex na, amul benn problème. Yaru, bëgg mbokkam, alalam du ko boole kenn, lu mu am ay tataam moo ko moom ak ñi mu bokkal, wax dëgg Yàlla loolu xam naa ko si moom. Ak jullite. Waaw.
Tey mi ngi dugg ci néegu sëy, loo koy conseillé?
Li ma koy conseillé mooy woyof, woyof tey jëlale yu bari. Waaw, parce que néegi sëy moom soo si duggee moom moomatoo sa bopp, lépp looy def danga ciy sóoraale ki ngay àndal, dangay doo doxee ci ak sa jikko yow kese, dangay sóoraale jikko ki ngay àndal. Donc lu ma koy digal daal mooy woyof tey jëlale lu bari.
Jëkkëram loo koy dénk pour mu téye ko? Kii di sa doom.
Bu mu téye ngoon, xam naa ne duma ko wax de jàngal ko sa diine, xam naa ne moom bëgg na kurus bi du rate waxtu, loolu de nu mu ko conseillé. Lu ma koy conseillé daal mooy mu téye ko comme rakkam, xam naa ne déjà xaritam la, yàgg nañ xamante, donc mu ñalante rek te day waxtaan, c'est ça le couple.
Tey nga maye sa doom, loo koy ñaanal?
Ah, maa ngi koy ñaanal moo jëkkëram ñu juboo, seen wërsëg ànd, ñu am njaboot ju barke yoo xam ne dañuy fekke seen barke njaboot, Yàlla may leen gudd fan ñoom ñaar ba seytaane Yàlla bu mu dugg seen diggante, ñoom ak seen famille ak ñoom ñëpp incha Allah, loolu danaa leen di ñaan.
Merci beaucoup, wax ji rafet.
Je vous en prie. C'est moi.
C'est le jour de mon mariage. Ne dira jamais kelema. C'est le jour de mon mariage. Ne dira jamais musolema. C'est le jour de mon mariage. Yeah. Jabateba Music. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Allez, an jouelen don, allez, an sewalen don, allez, moi an ɲagalen don, c'est le jour du mariage. Allez, an jouelen don, allez, an sewalen don, allez, moi an ɲagalen don, c'est le jour du mariage. N ko kɔɲɔkɛ parilen don, kɔɲɔmuso parilen don, bangebaaw sigilen don, ko furusiri bɛ na kɛ, mɛri pɛrɛnnen don, teriw dalama don, an jeliw sewalen don, ko furusiri bɛ na kɛ. Bi ye sewalon ye, bi ye kɔntanlon ye, furusiri bɛ na kɛ. Aujourd'hui, on nous a déclaré mari et femme. Je suis ton mari et tu es ma femme. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Allez, an jouelen don, allez, an sewalen don, allez, moi an ɲagalen don, c'est le jour du mariage. Allez, an jouelen don, allez, an sewalen don, allez, moi an ɲagalen don, c'est le jour du mariage. Furu ye jigiya ye, furu ye sutura ye. C'est pour le meilleur et pour le pire. Furu ye ɲɔgɔn dɛmɛ de ye, furu ye sabali ye. Dans la richesse et dans la pauvreté.
Waaw, filmé lépp a ngi gaañ.
Loolu am de.
Tubaarkàlla, suñuy bool dem na.
Adja Boose ne ko dara jeexul de.
Dara jeexul.
Sëñ Fallou Mbacke.
Lépp a ngi ne gaañ, dara jeexul. Ma ne ko tubaar fakkaal dara jeexul.
Lépp a ngi ne gaañ, tubaarkàlla macha Allah.
Mënoon na koo jox
Sunu doom ji foyewul boppam ni tubaab ba demoon France di fa xool bañ wat kom nel.
Ma ne ko bu ko neexoon ñetti beñe laay def.
Daa toog ci Tubaarkàlla macha Allah.
Su ko neexoon damay def ñetti beñe ak ñaari doomi guro ne takk yi dama koy taf takk oyofal, waaye taawam bu jigéen bii lu mu ci def jamu ko. Barki Nabi Moustapha njëkk a judd nag tubaar fakal la doon taaw bu taawee ko ñëpp si ngoom law la cet yor ndeyam ak yor baayam law la cet dara manqué wu sëy bi yal na barkeel.
Am mbaye.
Yal na ko ci Yàlla may njabootu barke defal fii.
C'est le jour de mon mariage. Ne dira jamais kelema. C'est le jour de mon mariage. Ne dira jamais musolema. C'est le jour de mon mariage. Yeah. Jabateba Music.
Parilen don, kɔɲɔmuso parilen don, bangebaaw sigilen don ko furusiri bɛ na kɛ. Mɛri pɛrɛnnen don, teriw dalama don, an jeliw sewalen don ko furusiri bɛ na kɛ. Bi ye sewalon ye, bi ye kɔntanlon ye, furusiri bɛ na kɛ. Aujourd'hui, on nous a déclaré mari et femme. Je suis ton mari et tu es ma femme. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Allez, an joilen don, allez, an sewalen don, allez, mo an ɲagalen don, c'est le jour du mariage. Allez, an joilen don, allez, an sewalen don, allez, mo an ɲagalen don, c'est le jour du mariage. Furu ye jigiya ye, furu ye sutura ye. C'est pour le meilleur et pour le pire. Furu ye ɲɔgɔn dɛmɛ de ye, furu ye sabali ye. Dans la richesse et dans la pauvreté. Furu tɛ samara ye, n'i sɛgɛnna k'i b'a jeter. N ko furu tɛ gulokiba ye, n'i sɛgɛnna k'i b'a déposer. Ne bɛ duwawu k'aw ye, Ala ka furu ni si bɛn. Ne bɛ duwawu k'aw ye, ka se ni bolo bɔ a la. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Allez, an joilen don, allez, an sewalen don, allez, mo an ɲagalen don, c'est le jour du mariage. Allez, an joilen don, allez, an sewalen don, allez, mo an ɲagalen don, c'est le jour du mariage. Et venez danser, danser, danser la danse des mariés. Venez danser, danser, danser la danse des mariés. On fait bisous, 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 bisous des mariés. On fait bisous, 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 bisous des mariés. I comporte, i comporte, i comporte, kɔɲɔkɛ i comporte, i comporte, i comporte, i comporte, kɔɲɔmuso comporte. Allez, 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 allez. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage.
Maa ngi leen di fay, man maay Tata Mariama Ka.
Di lan sëñ Ngoné?
Di tante ci Ngoné Sow, suñu doom ju baax ji, macha Allah. Ma ne bés bi jomb ko, macha Allah.
Tey loo ñu mën a wax ci Ngoné?
Ah, Ngoné wax dëgg Yàlla moom bëgg na ay tantaam daal, xam naa ci loolu. Teg nañu suñu place, macha Allah. Rien à dire, RAS bu doon keneen la mënoon na doxalee neneen. Loolu daal moom xamal naa ko, baax na, yewee na, xolam yaatu na, lu mu am rek mën na bokk koog nit ñi, lu lekk mukk bàyyi ay mbokkam moom, sincèrement.
Tey muy dugg ci néegu sëy, yan conseil nga koy jox?
Ah, mu góorgóorlu lekk, muñ, te xam ne néegu sëy moom neex na neexut ngaa, waaye mu góorgóorlu rek muñ te Yàlla tax, Yàlla baax na.
Lan ngay conseiller jëkkëram pour mu téye ko?
Ah, mu xam ne jigéen rek, mu muñal ko rek, te gëm naa ne it dina ko yor yor bu baax, macha Allah. Laf cat, Yàlla na Yàlla lafal cat rek. Li ñu gis moom rafet na njort daal, dal na xel moom ko, dal na xel, amul benn sikki sàkk moom ci moom sincèrement parler, lim ñu woon moom, macha Allah, laf cat.
Alhamdulilah. Yan ñaan nga koy defal tey?
Ah, ñu koy ñaanal rek Yàlla mujj si ay sëyam rek, nekk sëyam bu mujj sëy, Yàlla may ko njaboot ju barkeel, Yàlla musal leen ci seytaane rek, Yàlla may leen daal jàmm ak xéewal, macha Allah rek, laf cat. Merci.
Sunu njëkkee doom yi nu nopp e danoo dikk ci jamono, Yàlla def na ko. Lay lay de la e tàccu leen lii. Ni bii bis ku mu dawul yaramam saw yaram du daw.
Dama ne bés bi ku mu dawul yaramam saw yaram du daw.
E yéen nañu bëgg, ñoo leen bëgg, moo ay bëggante la. Ay bëggante la. Xoolal du yéen nañu bëgg, du ñoo leen bëgg, moo ay bëggante la.
Ndokkale, ndokkale, ku ñëw na ko teral ngir demee nettali ba. Bés du tuut, borom lay tollool. Sa askan nee nañu dang leen sagal. Ndokkale, ndokkale, ku ñëw na ko teral ngir demee nettali ba. Lay lay la law, woon ma say jaam. Eeyaw, eeyaw, jam Sénégal. Ndokkale, ndokkale, ku ñëw na ko teral ngir demee nettali ba. Bés du tuut, borom lay tollool. Sa askan nee nañu dang leen sagal. Ndokkale, ndokkale, ku ñëw na ko teral ngir demee nettali ba.
Waaw, salaamaaleykum. Man la Fatou Sow, rakk si Ngoné. Ñoo bokk ndey ak baay.
Mais Fatou, tey ñu maye sa mag, tey lan nga yëg?
Kontaan rek, mbégte ak un peu de tristesse, ndaxte voilà quoi, mu ngi dugg ci beneen famille, elle commence une nouvelle vie, di ko ci ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko ci ndam ak njaboot gu barkeel. Yàlla may ko ba ñun ni ñu fiéree nekk ay raxam, ay doomam aussi fier d'avoir une maman comme elle.
Tey yan kàddu nga koy dénk maanaam ci néegu sëy?
Ah, mu continuer ni mel nii rek, mooy déggal ay waajuram, ndax am na kilifa. Donc borom këram bu nekkee kilifaam dina ko déggal, ndax loolu la tàmm, loolu la xam. Mu muñ sëy rek, ndax da koo doon, macha Allah. Loolu daal awma ci xel ñaar, wax dëgg Yàlla. Lu mu am dina ko bokk ak ñi ci xaj, ñi ci xajul tamit dina leen ci xajal. Loolu du problème am. Macha Allah daal, moom daal oyofal na àdduna, nit ku baax la. Ni mu mel nii daal, gëm naa ni du ci yokk, du ci wàññi.
Boo amoon ay kàddu yooyu dénk borom këram pour mu téyel lu ko sa mag?
Na chuchoté sama mag ji, na ko toppatoo lu dolli, macha Allah mu ngi def, mais daal waaw, ku sori ci ñun daal lañ ko dénk, dëgg Yàlla, ku sori ci ñun lool lañ ko dénk. Donc on lui fait confiance, il va la rendre heureuse par la grâce de Dieu, mais daal na xam ni on a les yeux sur lui.
Tey loo ñaanal sa mag?
Ah, gudd fan ak wér, wér ak wérle. Lii mu dugg Yàlla may ko ci ndam. Ñu màggatandoo ba leen di weer di weer yi, ñu gis seeni sëtaati sët, ñu am ci njaboot gu barkeel, ñëpp fekkee, macha Allah.
Kon daal tey kontaan nga.
Ba fi kontaan yem. Li may ressentir kay mënuma koo wax, maa ngi koy xool rek. Donc macha Allah, vraiment mbégte bii daal Yàlla bu mu ump kenn, ndax baax rek a am solo. Te gëm naa loolu tey dina tax tamit ma gën a defaraat sama toogaay, ndax waaw, gis naa ni daal gars yi bëgg nañ ko daal. Donc voilà.
Roy ci moom daal.
Waaw, ma roy ci moom, ma gën a roy ci moom daal. Waaw, ma gën a roy ci moom.
Ay ci rafet na.
Merci.
Tàccu leen lii daw na yaram. Bilaay sama doom ji lii daw na yaram. Te xoolal ni muy nuyoo, lii daw na yaram. Yéena ko bëgg, lii daw na yaram. Waaye moo leen bëgg, lii daw na yaram. Lii lañu doon ñaan, lii daw na yaram, ndeysaan. E xale bi teral ndayam, li daw na yaram. Ñun de lii lañu doon ñaan, li daw na yaram. Xoolal say séeré ngi, li daw na yaram, ndeysaan. Waa tubaarkàlla, macha Allah. Lii lañ doon ñaan, Yàlla egsi na. Xale bi toog tubaarkàlla, yem ci loxoy ndeyam ak loxoy baayam. Bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko, demul dikkul, xeexul, xuloowul. Nekkul ci koñ bi, coppet ci bii, ndom ci bii, bii ni ko rajax. Lii mën naa ne tubaarkàlla, njàmme saway baayam. Docteur bi nga xam ne tubaarkàlla du dolli toor. Mboose ka mooy yaayam, moo dem Màkka ca ba muy tuut. Xaarul ba xojo goole ji ni ko fa boot. Te moo dem Màkka te lebul paas. Ba mu toogee ba tey jógul nag. Barke Sëriñ Fàllu Mbàkke. Dafa sëy ba mu jeex, te sëykat la, doomu sëykat la, ku maye mu sëy. Tubaarkàlla, sa sëy bi Yàlla na doon benn. Lang gi yal nañ ko fi langaat ngénte, ñoo sunu njëkke yu ñaawul yu baax yi ak sunu goro bu baax ba ñu fekk ca kër ga tey. Ci daraja yonent bi, yal na nu Yàlla lafal cat.
Yaa xam.
Yal na nu cat seexlu.
Yaa xam. Loolu mën naa ne.
Dëgg la.
Tubaar fakkal la mooy taaw bi juddu.
Waa Adja Mboose kaa ngi noonu.
Law la cat, law la cat, Ngoonee ngoog.
Moo dem Màkka ca ba muy tuut, xaarul ba xojo goole ñu di ko fa boot.
Tubaar fakkal la. Ngoone.
Tubaarkàlla, moo dem Màkka te lebul paas.
Moo sëyal Njàmme Saw sëy bu rafet, tubaarkàlla macha Allah. Sëykat nga, doomi sëykat nga, koo maye mu sëy. Ba nga toogee ba tey jógoo nag. Tubaarkàlla macha Allah, nee naa mère bi tey tubaarkàlla xam naa ne travaillé nga fii. Ndax ku la xool xam ne taalibe sëñ Babacar Sy nga, liggéey nga. Macha Allah, te ñun ñuy waaye Sëriñ Fallou ak Sëriñ Touba, ñuy doom yëkkat doom waru rek nag. Waa kër Sëriñ Babacar Sy, waa kër Sëriñ Touba. Waaye nag yow tubaarkàlla macha Allah Mboose, ba nga toogee ba tey jógoo. Barke Sëriñ Fallou Mbacke, yow ba nga toogee ba tey jógoo, sëy rek nga xam, sëy ba ngeer, koo maye day sëy. Wóor na Sëriñ Fallou Mbacke. Kon nag Yàlla la ngénte.
nga war dëgg Ngoone mi Ngoone mi day tëb tëbinu ndeyam rek.
Barke Sëriñ Fallou. Waaw.
Tubaar fakal la, doom bu baaxee day niru ndeyam. Bu dee góor ñu ne la doon na sa baay, doon sa baay ko gën. Waaye tubaar fakal la taaw la nag wettili koo baayam beeg ndeyam ji.
Looloo am de. Travail rek.
Su wàccee yaay may xaritam, papa may moromam. Law la cet, law la cet. Ñee naa la ku Mboose maye mu sëy. Li ma wax sa goro bi léegi rek.
Billaay.
Mukke ak mukke ñoo mën a ànd. Lam wax bay jooy moo ko ñor. Waaye tubaar fakal la daje naa ko muñ. Muñ kat la de, muñ na ca atam ba de, waaye law la ca daje naa nag tubaar fakal la kapp la mi koo mayee mu sëy.
Waaw, muñ a muñ a tax mu taseeg Mboose ka.
tax tuut nga wàccoon ci Ma ne ko ba ngay tuut nga wàccoon ci kër gi.
Mboose jeeg bu sëy doo
Fi nga juddoo, fi nga màggee, fi lañ la takkee. Tubaar fakkal la fi nga tekkee baax. Law la cet yor sa ndey, yor sa baay. Tubaar fakkal la ànd ak sunu taaw bu jigéen boobu nag. Ànd ak Kumba nag, ànd ak ay rakkam nag, uuf say rakk nag ba lii ñëw.
Loolu am de. Njëkk a baax na kenn bonal.
ak sa njëkk yi Sëy bi Yàlla bu ci kenn réccu.
Amin, amin.
Yal na nu Yàlla may sa jëkkër jooju dellu si ba fekk la ci jàmm.
Allahumma amin, amin.
Bàyyi la ak sa goro bee nag taalibe Seex ba wettil koo Seexul Xadim. Wettil koo nag tubaar fakal la maam Abdou. Wettil koo sëñ Babacar Sy.
Waaw, waaw.
Yal na la fa Yàlla saxal, yal na la fa sekk ni dugul suulu.
Amin, amin.
Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Yal na la fa Yàlla may lu kawe njort.
Loolu neex na.
Yow la ñuy xaar, yal na la fa egg seen jàmm ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Waaw, yal nañ ci tege sama taaw bu jigéen boobu.
Jëlal ñu Adja Mboose, tubaarkàlla macha Allah.
Adja Mboose toog nga, bismillah.
Ak Ngoone Saw sunu taaw boobu nga xam ne moo tax toog di xaar Yàlla ba Yàlla ñëw. Nga mën a na sa sa bopp sa bopp, mais ba ngay taxawaal. Te defoo ko, da ngaa toog rek tubaarkàlla di travail. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke. Bëgg say rak, bëgg say mag, bëgg say yaay. Nekk ko ci koñ bi, coppeti bi, ndokki bi, nii di ko raja. Waaw, Fatou ngi nii mooy yaayam.
Waaw.
Tubaarkàlla macha Allah, nee ko maa ngi nii borom yoo. Travail rek lay def. Ak bëgg sama mag ak ay doomam. Macha Allah.
Mariama.
Mariama nga ne ca wet ga, ana Mariama?
Waaw, ma nga noonu.
Jëlal ma Mariama. Mariama Sow ngi noonu, waaw. Ana Fatou Sow? Fatou ngi noonu, Yàlla na ci topp léegi ci daraja yonent bi léegi rek. Kumba Sow sama doom ji baax yaa nga ca réew ma. Tubaarkàlla macha Allah, di faj buumi gàcce yi. Borom sëba yi ci mbaye, borom junni yi ci mbaye, borom 2000 yi ci mbaye, bëgg mbaye te weccee kooku ko benn yoon moom doomi ndeyam yi. Macha Allah, yal na ko Yàlla defal jàmm, la mu fay wut yal na ko Yàlla may. Sama doom ji baax jooju bëgg ñu rek, bëgg géwél yi. Barke sëñ Fall. Waaw, looloo am de. Yow la ñuy tiitaroo, macha Allah.
Ma ne ko doom ndey ja da caa dëgër bu muy nàmpal da koy jéem doom ndey ja.
Waaw, waaw.
Macha Allah.
Doom ndey ja da caa foor bu koy nàmpal da Looloo am de.
koy jéem. Doom ndey ja.
Suñu goro yi, maa leen nuyu yéen ñëpp, kontaan ci yéen. Leen présenté nag sama wujju bi Ngoone Adja Mboose. Sa njëkkee ngi nii, su koy ñaay ngi nii, su koy loo ngi nii mooy taaw. Su koy Faat loo ngi nii moo ci topp, macha Allah. Sa jëkkër la. Ndey Roqa yaa ngi nee. Yaa ngi may gis.
Mooy caat.
Ndey Roqa yaa ngi nii mooy caat. Sawar laa kujaa ngi nii. Moom njëkk la, xaaral ma présenté la pare. Kii sa wujj la, mooy sa wujj. Waaye nag maay aawo. Dégg mu baax. Maay aawo. Ku ñëw sama ginnaaw ngay toog, kontaan nga. Ñii ñëpp fii seen njëkk lañu. Yaa ngi dégg. Premier njëkk laa ngi nii mooy abi seen. Abi sa jëkkër sa jabar a ngi nii. Waaye maa njëkk aawo nag. Mais waaw. Da ngay wax rek. Deuxième njëkk laa ngi nii kujja. Moo Maguette Thiam bokk ndey ak baay. Xanaa kontaan ngeen. Maa di seen tuur.
Yaay seen jaam.
Maa di seen jaam. Xanaa kontaan ngeen.
Kontaan nañu.
Léegi nag seen boole nii.
Waaw, jërëjëf.
Neex na, kontaan ngeen. Kontaan nañu. Sama mpaañ kontaan na. Ñun ñëpp kontaan nañu. Dëgg Yàlla, añ nañ ba suur, añ nañ, añ waa koñ bi kontaan nañu. Léegi nag ba loola pare, ñu ñëw ci Abi Sène. Sama sang bu jongo ma ñaaw bii mooy premier njëkkal yi, mooy fon jabaram, boole sant ak ngërëm nag. Am ngërëm loo xam ne am na fu mu commencé mais am na fu mu yem. Kontaan na ci moom lool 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 lool. Càmmiñam moo joxe pañe bi fóone ko jabaram.
Waaw, kon nag tubaarkàlla macha Allah.
Nee na première njëkkee ñëw ci jabaram. Tubaarkàlla macha Allah, pañe bii jox nga ko xale bu yaru, jox nga ko xale bu ko jar a jox, jox nga ko xale bu fayewul boppam, jox nga ko xale bu ndeyam ak baayam wëriwul fenn, jox nga ko xale boo xam ne day def travail fu mu toll, toujours travail, beaucoup travail, encore travail. Tubaarkàlla macha Allah, nekkul ci kër gi rek di xool ba mel ni madame Trace ma newoon France di fa xool ban wat comme neex day travailler. Barke Serigne Fallou Mbacke. Tubaarkàlla macha Allah, ñuy ñaan pañe bi yàlla nañ ko fi joxe ci ngénte. Kon nag pañe baa ngi nii, waaye njëkkeel buur li nag demul Petersen. Tubaarkàlla tànte yañ fa juuf indi ko, man dañ ma mayee njëkk damaa demal Petersen. Kon nag cas ma nangu ko, moo soo ma joxee du ma jël. Xoolal ndax attan naa ko. Moo xale bi gisal pañe bi. Ngoone saw yéeral pañe bi. Sa njëkke li dalaa emekat cas. Moo jaam bi jaamu buur la. E xoolal yaa ma joxoon pañe bi. Moo ndax attan naa ko. Kon pañe baa ngi nii. Tubaarkàlla macha Allah. Waa jaam baa ngi, ah jaam buur baa ngi sama ginnaaw.
Jaam bi haalaaka taas jaam sax.
Waaw, tubaarkàlla macha Allah. Kon jeeg bu maandu baa ngi. Mëlañ mëlañ ji cib lal, fëlañ fëlañ ji cib lal. Tubaarkàlla macha Allah. Bërit na matu xel. Boo dawee ñu ni daw nga, boo dawul ñu ni daw nga. Bërit na matu xel lay lay le laa. Lii laa waxal sama waajee moo nu teral. Cey li nga xew ci miim réew doy na seetaan. E defoo dara. Moo mu mel nii. E boo deful woon. E moo nu muy deme. Mboose ka ba nga riisee dafa yàgg lay lay le laa. Dem Makka ca ba ngay tuut. E xaaroo ba xojo golle ñu di la fa boot. Dem Makka ca ba ngay tuut. Tubaarkàlla. Sunu première njëkke nee na ba mu joxee pañe bi moo ci jox teg dara bii ndax nopp jabaram. Waaw, ana jaam bi. Waaw. Waaw, tubaarkàlla sunu première njëkke ala baadoola.
Ak li mu jàpp rek nag.
Tubaarkàlla Sunu première njëkke nee na dafa jàmp.
rek ak gërëm.
Waaye kon mu dikkee nee na yow de bu jàmputoon xuma nooy def, loolu laa mboose sànq bi. Nee na moo jël 2000 yi teg ko ci pañe bi ak darab bi. Tubaarkàlla macha Allah, cër bi saf na la. Ab cër danga koy fonk ba ka la ko joxoon damu ci. Sunu première njëkkee naw cër bi ba ki ko ko joxoon damu na ci. Tubaarkàlla Adja Mboose, ana jaam bi. Jaam bi kat daa ginnaawe tey ngaa taxawee ni.
Fii dama bañ mu kii di.
Waaw, sa junni perte. Waaw, waaw.
Waaye néeg bu dara nekkul nga def ca junni, sa junni perte na.
Nga def ca junni, sa junni perte. Néeg bu junni nekkul nga def ca junni, sa junni perte na.
Dama ni néeg bu junni nekk nga def ca junni, sa junni perte. Waaye néeg bu dara nekkul nga def ca junni, sa junni perte na.
Waaw.
Law la cat. Billaay topp la. Ba mu toogee ba tey jógul moo si sama jéeg bi. Tey nag waaye doom ji góor ji nag dama ci am war de papaam léegi la ma fekk. Maa moom dama bokkoon école ak may sa béy mu ne ma kii du Mbengue Ndaw, ma ne ko kii du tontoolu. Ah, mun may sa béy naan ko xàmme nga ko, mooy borom tey baas ba te tuuti woon ni ci école ba. Lu yàgg dëgg la. Dama ne sëy bi yàlla ci yàgg def barke. Dugg ngeen nag ci ñu baax, dugg ngeen ci ñu am yar, am teggin, am diine. Barke Kaabatulaay dama waxat leen naa maa ko ñaari yoon ba ñëw. Waaye nit yi ku jël doomam dana sëy ba ngeer. Billaay ku jël doomam dana sëy ba ngeer, yal na ci Yàlla laf cat.
Premier njëkk li.
Waaw.
Dégg nga ma ne ko yàlla yàlla laf cat.
Ndax ba ñu tuut lañu àndoo ñoom ñaar.
Waaw, waaw.
Seen ñaari yaay la woon. Mais ñoo bokk
Bi bàjjen nag maam ji moom mi ngi toog ci biti bii maam ñun maam lañu, maa ngi toog ci maam.
Ay xale yu tuuti. Mag abitam bu jógee ànd ak Maguette Thiam jël foofu 10 dërëm ku ko jaral muy naan bëgg lu ko neex. Mu dugg ci jabar.
Waaw.
Buñ ko ne cër bi mu ne du ma ko jox kenn. Abi mii laa koy jox. Loolu lu koy fay?
Dara.
Loolu ko gën a neex.
Dara fay ko.
Am na sant bu ñu koy sant nag, xam na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Man daal man xaw ma sax lan laa wax man ñu yoon. Kontaan na ci moom, ñu koy sant di ko gërëm moo ki mbokkam.
Dëgg la.
Su ko neexoon nag magam yi yàq ko. Mais Bu ñu ko yàqoon mu yàqu, mais defuñu ko, dañ ko cee jàppale.
waaw, bu ñu ko yàqoon mu yàqu. Dëgg la.
Moom it nag mu bëgg càmmiñam, ñu bëggante, xanaa ay bëggante lay doon.
Waaw, ay bëggante la.
Jeex na, kontaan na.
Loolu am, waaw.
Jeex na.
Léegi da ngay may woon.
Kaay yow.
Rek.
Ma joxe benn yoon. Kon ma tey rek sant ci gërëm rek. Deuxième njëkk yi. Moom moo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Xanaa bëgg
Loolu neex na, loolu bëgg fa bëgg yëg a Waaw.
xanaa bëgg fa la yem. Jeex na. Fa na koy yem. Sant na moom gërëm càmmiñam. Ñooy benn lañu.
Waaw, kon tubaarkàlla macha Allah, loolu moom ay neex la, plus neex égal neex, boo ko boolee muy neexee xel. Déggoo leen wax bi de, ay neex plus neex égal neex, soo ko boolee neexee xexe lay doon.
Gis ngeen ko bu baax.
Waaw.
Gis ngeen ko bu baax.
Looloo am.
Xam nga li ci des.
Ndax tubaarkàlla macha Allah, nee nañ femme bi nga xam ne mooy deuxième njëkk bi, moo homme bi même mère même père. Léegi loolu plus neex égal neex, boo ko boolee mu doon ay neexe xexe. Loolu bëgg mënu koo paase. Waaye nag tubaarkàlla, boo nekkee sa càmmiñ ngeen bokk ndey ak baay, nga di ko dóor ak a rego jeeru ak a xeeloo ka defi yëpp, tubaarkàlla léeg-léeg mu xaw a doy waar, ni la nga bokk aw 200 ni ko doxal te ñëw. Yooyu bu koy fàttali ko yu baax yooyu, tubaarkàlla bu takkee femme bi faaw mu may la cër bi. Waaw, yal nañ ci am turandoo yaa suñu njëkk lu baax loolu, tubaarkàlla macha Allah. Kon nag pañe baa ngi, yër leen pañe bi la ma waxoon laa laaj nag cas mayekat yi, cas mayekat yi moo ngoone yorel pañe bi. Sa deuxième njëkk bi moo la ko jox. E xoolal, moo om bi bokk ndey ak baay. Lii lu koy fay? Lii lu koy fay? Lii lu koy fay? Moo seeri ngoone la lay lay le laa yaay sunu borom, ñoo bokk ndey ak baay. Tàccu leen lii aka seede lii ni bii cër ku mu dawul yaramam saw yaram du daw.
Benn cër bii ku mu dawul yaramam saw yaram du daw.
E dama ni bii cër ku mu dawul yaramam saw yaram du daw.
Dama ni cër bii ku mu dawul yaramam saw yaram du daw.
Man sama lépp a ngi bag bagi.
Sama lépp a ngi
E billaay sama lépp a ngi rax raxi.
Sama lépp a
Lu baax damay yëngal, maa ngi bag bagi.
Lu baax damay yëngal, maa ngi bag bag yàlla.
Suñu deuxième njëkkee macha Allah, suñu séeri nee na moo ci teg 1000. Li première wax la wax. Lii cër yi dafa neex, yii cër dara fayu ko. Dama leen ni léegi bëri na matu xel. Soo dawee ñu ni daw nga, soo dawul ñu ni daw nga, bëri na matu xel. Waaye ku ne xam na ne tey Mbossé sax defu dara, yëgalu ko kenn. Yàlla xam na ne Ngoone Saw mi moo kon damay woo samay morom benn yoon, ndax takk riis na riis goo xam ni kenn du ci tere xale woo say morom, ndax moom la ku ne di ñaan Yàlla ci xale. Kon bu dee day woo ay moromam, tubaarkàlla, Mbossé du ko ko tane, du ko ko tere. Waaye nag su ngeen jëlee seen alal bàyyi buntu kër yëpp, romb buntu kër yëpp, ami mbokk mu ami mbokk, tubaarkàlla macha Allah, muy seen doom di ñëw te terewu leen ko, téyewu leen ko, te xam ne ñaari xale yi dañoo bëggante. Kon Mbossé lu mu mën dana ko def. Tubaarkàlla tey añam yi ku taxaw fii ci koñ bi rek kontaan macha Allah, te wóor na Yàlla amul kenn ku mu ko wax. Xanaa ñi ko dégg te xam ne Mbossé baax na rek ñu ñëw. Waaye nag tubaarkàlla da ngeen a ñëwee jom ak fulla ak ngor. Kon dañuy defanteeg yéen lu baax suñu asaka yéene rek ba Yàlla def ñu làngaat ci kàttanu Yàlla suñu borom. Bu keroogee Yàlla bu ko jaan wax kenn ci baax. Bu keroogee di ngeen xam ne bëgg goo yëg gis rek yëg a koy fay. Yàlla nañ ko fekk te tal, ndax sama waaja sama waaja ndama nga ca gàccee nga ca. Te tubaarkàlla macha Allah langal na ay doomam, langal rakkam yu baax yi toog, te lu ci nekk ñoo koy ànd ak moom, te dañu koy ne def ba fajar. Tubaarkàlla ñoo demoon Yoof, barke Sëriñ Fallou Mbacke foofa toj. Tubaarkàlla macha Allah, Yàlla nañ dund ba di ko langaar. Danga maa jox 2000, tubaarkàlla mu teg ko ci matériel bii mu jox jabaram fóone ko. Tubaarkàlla ma teg ci 2000 delloowaat ko ko mu téye suñu asaka yéene ba Yàlla def ñu defaat. Ma jox la 2000 paas guro limina, jox la 2000 tubaarkàlla teraangay njëkkee, ndax dañoo bëgg bis buñ toogaatee man koo teral, te buñ ko defut tey jii ba léegi duñ ko mën a def. Kon dañ ko jox 2000 teraangay njëkkee ak nopp ko nag tubaarkàlla, ku gën a nopp gën a ba nopp ni ko yéen a ñuy katiw ñun la tararoro katiw kii wax naa leen ko léegi bi ngeen ñëwee. Tubaarkàlla 2000 yi ñoo ko jox teraangay njëkkee, ñaar junni bi dañ ko jox jokkalante ak jaar. Tubaarkàlla macha Allah, ak nopp leen nag ak tubaarkàlla ngeen ñëwee nii nopp seen jabar, ñu ñaan langaat ci daraja yonent bi, Yàlla nañ ko fekke te tal.
Boole deful dara, yéen deful.
Sunu njëkkee doom li bokk sunu chéri booy, sunu goro ndey ak baay, yàlla na dund ba di ko làngaat. Tubaarkàlla, bu boobaa ku ko fekke woon yàlla na nga ko fekke waat. Yàlla bu ko kenn wuute ci barke Cheikh Ibra sama maam. Damaa saf xorom rek na waaye sëtu Cheikh Ibra laa. Damaa saf xorom rek na waaye sëtu Cheikh Ibra. Dégg ngeen.
Bàyyi mu pare. Xaaral ma waaw noonu am kay.
Waaw, la woon a gari. Tubaarkàlla, macha Allah. Ma dellusiwaat nag sunu njëkkee doom, deuxième njëkke. Daf maa jox 1000. Tubaarkàlla, boole ko pañeem bu rafet bi.
Premier njëkke ndox.
Macha Allah, ma teg ci 1000 rek.
Ne ko macha Allah.
Ndax loo deful doo ko mën a defaat. Tubaarkàlla, jox ko paas ak guróog liminaat 2000.
2000 moom tamit.
Tubaarkàlla, jox ko jokkalante, jox ko teraangay njëkkee 2000.
Waaw, bu pare nañ.
Waaw, teraangay njëkkee. Tubaarkàlla, ma jox la paas. Xaw ma nu mu tudd, jokkalante ak jaam. Waaw. Junni. Tubaarkàlla, ngeen ànd ak sunu njëkke yu baax yi nag. Macha Allah, dañu war a paas dellu. Boo sa nee tubaarkàlla deful dara. Waaye nag bu sañoon bu ngeen di ñibbiwaat du ngeen dox, da ngeen taxaw fi ngeen jëlaat ñaari taxi ba ñett rek, nee na moo leen jox 2000. Tubaarkàlla, seen teraangay njëkk ñu def ko paas rek ba Yàlla dogal ñu toogaat ci kàttanu Yàlla suñu borom. Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Waaw, ci daraja yonent bi nag, yàlla nañ ko fekke te tal ko, incha Allah rabbi. Te di leen xamal ni kontaan nañ nag, ndax macha Allah ba nu ñëwee fee ni ngeen ñu accueillir ba mère bi sax xol bi dafa sedd ba mu jooy, bañ dikkee wax nañ ko moo setal.
Soxna si.
Waaw.
Premier njëkke, deuxième njëkke, ñëpp ñu gërëm. Ak magam yii ak ñi ñu àndal ñëpp, ñu ñëpp benn bopp lañu. Kontaan nañu. Yéen nag fi ne bu ngeen merul, bu ngeen merul merul.
Waaw, waaw.
Kontaan nañu.
Waaw, waaw.
Man nag fi ne mu kontaan nañu.
Loolu am.
Ñëpp kontaan nañu.
Kontaan nañu. Kon tubaarkàlla, macha Allah.
Doomu nijaay ñoo bokk benn kër. Dama koo fàtte, xel lay fattu. Aminta Njaay la Ngoone, sa jëkkër, sa jabar, sa jëkkër gi nii. Aminta, sa jabar gi nii. Xanaa kontaan nga?
Jëlal ma Aminta.
Yow nan nga Ngoone, wuyul Ngoone. Wuyul Ngoone.
Dëgg Yàlla, war nañoo mën a fanaan de. Dëgg Yàlla, war nañoo mën a tegal tey tànk de.
Yaa Ngoone rek.
Dëgg la.
Tubaar fakal.
Waaye daal kontaan nañ.
Yaay ne ko yal na ko Yàlla may wér, taalibe Seex yal na ko Yàlla may wér. Yal na ko Yàlla bàyyi borom bii nag. Yal na ko Yàlla bàyyi borom bii, am na borom bu baax. Tubaar fakal la, ñaari montor yi baax.
Yal na leen Yàlla lafal cat. Billaahi.
Dama ne ku làng ba ngoon jot te gisoo njëkke du neex. Njëkke xorom la ci fi. Ah, Mbose sa yaay. Laaw la cat, jéeg gënu ko, jéeg mënu ko. Dama ne laaw la cat. Sidi sa baay moo am jom. Ba mu toogee ba tey jógul sa ndey.
Kii mooy aaw bi, mooy Mariama. Sama goro gërëm na ko. Yóbbante nañu gërëm nag. Sama wujj la waaye nag. Xam nga rek.
C'est le jour de mon mariage. Yeah. Jabate Music. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Je t'ai choisi et tu m'as choisi. Et c'est pour la vie, c'est le jour du mariage. Allez,
Waaw, man la Adja Mbossé, yaayi Ngoné Sow, sama taaw bu jigéen bu ñaawul bi. Ñu ko doon maye tey, ñëpp bëgg si, macha Allah. Di magi Ngoon Kumba ak Fatou, di rakki Seydina Umar, di taaw ci kër gi, di magi Bamba Sow nag, sama caat bu ñaawul boobu, waaw.
Maman, tey nga maye sa doom, tey yan kàddu nga koy dénk daal?
Xamal ko ne dugg na ci bunt bu bees, dugg na tey ci néeg bu am solo, dugg na tey ci néeg boo xam ne ni néeg bu déterminant la ci existence am sax laay wax, xam nu ma koy tekkee, ndax néeg la boo xam ne dafa am njeexital ci sa dund ci àddina ak sa njeexital ci sa alaaxira. Néeg la boo xamante ne ni njaboot gi nga ci yaakaar ci sa mbagg yi lañu taxaw. Kon du néegu caaxaan. Bésum teyam bi du bésu caaxaan de, ñépp a ngi bëgg nag. Loolu benn volet la, mais beneen volet bi, ah, volet liggéey la de. Waaw, néeg la bu am solo, buntu bu am solo bu mu teg tey tànkam la. Yàlla na ko si Yàlla jàppale nag, Yàlla moo lay jàppale.
Dana la jàppale ndax Yàlla wax na te du waxantu te du wax ñaari yoon, du wax waxaat. Ku topp sa ndigalu waajur, gannaaw moom ay ndigalam rek nga bàyyi ay tereem, topp sa ndigali waajur, jàmm rek ngay am, ndam rek ngay am. Ci loolu nga dox ba tey nga yokk ci beneen jéego, beneen yen, muy sa yenu bu borom kër. Gannaaw ba nga amee borom kër tey nag, ñun suñu responsabilité day arrière, féete gannaaw, sa bu jëkkër jiitu. Kon tey gannaaw Yàlla sa jëkkër mooy sa kilifa. Nga góorgóorlu ki sa rakk bi mu fi toogee léegi wax na ko. Loolu doon na nag depuis say ayël, say mamaati maam, buñ la nettalee seen jaar-jaaru sëy, nga ne lii mënuma ko. Et pourtant nit lañ ni yow, jaar nañ ci, ku ci nekk daal di génn yëkkati loxoom sa kaw. Moo tax comme ni ko sa rakk waxee, am nañ si yaakaar, am nañ si yaakaar ne fa ñu doon jaar rek ngay jaar. Waaye loolu moo tax amu ci benn tiitukaay, te kiñ la dénkit am nañ ci yaakaar. Loolu la waneegum, Yàlla na sax.
Tey yan ñaan nga koy defal?
Li ma koy ñaanal mooy Yàlla lafal ko cat, musal ko ci seytaane ak njabootam. Li ma koy ñaanal mooy Yàlla na sax ci yoon wii mu tegu bi mu juddoo ba léegi. Yàlla bu ko àddina këf, Yàlla bu saay-saay moom ci moom dara te du mun ci moom dara, ndax am na ñaani waajur ci baayam ak si ndeyam, si ay mbokkam, te du waxu caaxaan, du wax pour wax lu neex si vidéo, moo ko def ñu wax ko. Moo wàccel baayam oto ren, déwén mu wàccel boppam berlin, te loolu ñaanu waajur, xol bu sedd waajur moo ko may. Am na ñu ko ëppale te amuñu ko. Ndam laa koy def nag, woy laa koy defal, parce que amoon na yeneen projet yu mu ko mënoon dugal, waaye da koo bàyyi bégal baayam. Te dañu ne ku bëgg a ree na sa baay ree, bu sa baay reyee rek nga ree. Te ñu ngi tegu ci tànk boobu ñoom ñëpp nag, grand ba petit, macha Allah, macha Allah, loolu Yàlla na sax.
Ah, xanaa sant Yàlla rek ak kontaante, ndax boo xewlee ñu di sonn ci sa xew di la defaral, da ngay sant Yàlla rek, kontaan. Foo ko natt rek weesu na ko, waaw.
Sa xarit yi déplacé wu ñoom ñëpp, bàyyi seen soxla ñëw, loo am la leen
Bilaay, ñooñu tamit awma seen fay, dañoo yàgg nag. Man samay xaritu démb laa garder ba léegi, awma xarit yu bees. Te xam nga àdduna moom loo def rek loolu lañ lay fay. Xëy na dañoo fay bor rek. Ma leen di remercier bu baax, waaw.
Ma gis sa ay yaay ñoom ñëpp bàyyi seen yitte ñoom ñëpp suba ba léegi, mën naa ni sax ay fan a ngi nii nelawuñ.
Bilaay.
Loo am tey loo leen di wax?
Ah, ñooñu sama yaay lañ. Ñooñu mënoo wax sax ci ñoom. Muy Taa Fatou ak Taa Mariama. Sama yaay moom dama koo jëlale, ndax Taa Fatou ak Taa Mariama dañ maa def comme seen doom. Liggéey bi ma am nii moom xam naa fàtte na ko sax. Dama demoon déposer, ñu ne ma dangay def séminaire. Séminaire boobu 10 000 lañ ma laajoon. Taa Fatou laa woo, wax ko ko, ne ko dafa am séminaire bu ma war a def, damay déposer waale emploi, 10 000 laa soxla. Mu ne ma amul problème. 10 000 yooyu noonu moo andi tey liggéey bi, parce que bu ma ko joxee ci lañ ma sélectionné, ma dem defi ay entretien. Moom loolu fàtte na ko sax, comprendre nga. En fait ñoom daal mënuma wax ci ñoom, macha Allah daal. Bëgg nañ sama yaay, ndax ko ku soo bëggee ay doomu nit rek bëgg nga ko. Comme ni ma sama yaay juree noonu lañ ma juree, amul xaaj ak seen. Lépp lu ñuy def dañu siy jiital, macha Allah. Yal na leen Yàlla fay seen xol daal, waaw.
Tey ñëpp kàddu gi benn la, koo wax mu ne Ngoné dafa yaru, dafa baax. Loolu lan moo la ko may?
Ah, j'ai eu de bons exemples rek. Sama yaay daf ñoo yar fi mu ñu war a yaree, xamal ñu lu baax ak lu bon. Loolu dong la. Ñun dañuy li ñuy roy rek, loolu la ñuy def. Li ñu gis ñi nit ñu yaree noonu la ñuy doxee rek, dañoo yar fu baax. Waaw, sama yaay moom mënul am doom boo xamante ne ni dañ naan acam.
Mënu koo am parce que elle a sacrifié sa vie pour nous en fait. Donc ñun lépp lu ñu mën dañ koy delloo njukkal. Loolu kese la, loolu kese la, du leneen.
Kii di sa yaay, sa papa, lan nga ñu mën a wax si ñoom? Yan kàddu ngërëm daal nga mën a yëkkati pour ñoom?
Waaw, c'est de bons parents, wax dëgg Yàlla. Ils n'ont pas failli à leur mission. Waaw, teg nañ ñu ci condition yu baax, jàng nañu ba ñu waree jàng, yar nañu ba ñu waree yar, xamal nañu ñun ñooy ñan, ah, jomb nañu def yenn yi, te loolu yëpp c'est grâce à eux. Suñu abandonné woon comme ñeneen ñi la ñuy mel, mais waslu nañ ci àq. Kon lépp lépp lu ñu am tey, c'est grâce à eux. Bu ñu xoolee, respecté ñu, naw ñu, c'est grâce à eux. Donc ñun mënuñu leen a fay parce que ñoom seen devoir def nañ ko, ñun ñoo ci des. Kon xanaa remercier leen rek, waaw.
Sa ay rakk ñoom ñëpp, kenn toogul, kenn taxawul ko.
Billaay wallaay, sama rakk yëpp, ñëpp nag, tout le monde, bàyyiwuma kenn, ñëpp di ko dalee Fat Sow ba ci suuf, Suba, Amina, Toxel, ñoom ñëpp. Toxel moom sama doom la. Ñoom ñëpp, sama cousin yi, tout le monde, ay ñoom Aliou ak Amadou, wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci bés bi, macha Allah, awma seen fay. Loolu nag xam nga lu koy def, parce que suñu yaay yi dañoo bokk nekk benn. Loolu rek ñun la ñuy perpétuer, amul ay jalousie. Xam nga am na famille yoo xam ne dañuy jalousante seen biir. Man gisuma ko suñu famille, sama yaay boog ay rakkam ak gisuma ak ay frère am, lu kenn ki am yéene na ko moroomam. Ñun tamit noonu la ñu mel, lu ñu am dañ koy yéene suñu moroom parce que benn lañu en fait. Loolu dong la, du leneen.
Kàddu yi rafet na. Léegi bon, ñu ñëw nag ci sa borom kër, yan kàddu nga ñu mën a yëkkati ci moom, monsieur Lo?
Ah, Maguette Thiam, kooku de Maguette Thiam, Maguette Thiam la ñuy wax, mais Thiam mooy sant turandoo, mais loolu la sant. Léegi dañuy dem ba dañoo jàpp ne Thiam la sant, mais loolu la sant. Ku baax, macha Allah, ku baax, ku ma bëgg, ku ma sagal. 2007 lañ xamante, ñu ngi ci 2021. Mooy ki gën ci man, man maay ki gën ci moom, parce que wan na ma ngor, wan ma sincérité, wan ma mbëggeel ak respect. Man nit du ma dugg ci yow parce que dangaa am xaalis wala dangaa jàng ba ne ar wala dangaa am benn statut social. Man bu may dugg ci nit, leneen laay xool. Bu ma ko xasee ba gis, jeex na. Su ma gisee ci yow diine, gis ku fonk njabootam, fonk famille, mën a liggéey, bëgg liggéey, ah, teg ma sama place, man dama lay jàpp. Te lépp ngi dafa ñeme ñeme sonn ci nit, alalam du ko boole kenn. Ku baax, macha Allah. Di ñaan rek Yàlla lafal ñu cat, di ñaan Yàlla lafal ñu cat. Yaakaar bi mu am ci man, Yàlla bu ko Yàlla tas. Man tamit yaakaar bi ma am ci moom, Yàlla bu ko Yàlla tas. Loolu rek laay ñaan, ñu may ñu, Yàlla may ñu njaboot gu barkeel. Loolu laay ñaan.